Ah, kuy wut sëriñ bi moom bu la jiitoo ci xasida yi, boo sàggantu raw na la faaw. Bépp taalibe boo xam ne da ngaa bëgg a jege sëriñ bi, wala nga bëgg sëriñ bi di la déggee, da ngay fonk xasaayid yi. Noonu moom noonu rek la demee, jërul guddal. Man de wax dëgg Yàlla ñee naa leen ba dee. Nit koo xam ne mën naa war gannaaw adduna te mu dëgg ci moom, jëm ci Sëriñ Tuubaa, kooku man xaw ma noonu war a sant, mën na mën a sant Yàlla, parce que dundam gépp booy mu def ko cant, xam ne dana ci amee loo xam ne ni dund na ay téeméeri at ak nangam te amu ci dara, te ñoo bokk kat ku leen bind, ñoo bokk ku leen fi indi, ñoo bokk ndigal li. Kon jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa ahlu xasida. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Fii ngeen ñu gis nii rek, ñu ngi ci yoon bi jëm fi nga xam ne moo di Livorno. Ñett fi nga xam ne li ñu yóbbu tey mooy dernière rencontre bi nga xam ne dañ koy def ngir ñu jëm ci bisu xasida bi nga xam ne dëgmal, ñu jàpp ko samedi yamoo ak 22 ci weeru septembre bi ñu nekk. Kon xam nañ ne bis bi toll na noo xam ne nii kon wàccaay yi xam ne yëpp war naa yem féete côté. Looloo waral tey ñu war faa daje ngir waxtaane lépp loo xam ne nii jëm na ci wàllu lu jëm ci lépp lu aj ci bis ba rek. Ñu ngi taxaw nag ak ki nga xam ne moo di suñu Ahmed Ndiaye Mawahibou, ànd ak suñu jëwriñ Sëriñ Belal Thiam. Tey nag comme suñu Ahmed, ñu tolloon ci bànqaas bi nga xam ne moo jëm ci wàllu relation extérieure bi nga xam ne ñu ngi ci seen loxo. Comme niñ ko xamee, ndaje mee passé ñu amaloon partout seen jotaay yi nga xam ne moom lañ seqoon ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu finance bi, mel ne suñu Babel, ak leeral yu am solo yi nga xam ne moom la ci andi woon. Tey nag ñu bëggoon rek indi ay leeral ci mbokki taalibe yi nga xam ne, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, ndax kenn ku nekk gis na ne bisu xasida bi léegi yaatu na yaatu boo xam ne bari na délégation yuy jógee ci biti réew mi di ñëw, mën nañu sax fii ba Sénégal jàpp génn boobu yëpp. Kon tey fan ngeen toll ci wàllu wàccaay bi ci délégation yi nga xam ne ñoo war a jógee ci biti réew pour war a ñëw, ndax gis nañ ne léegi bis bi daanaka yaatu na yaatu boo xam ne nii daanaka mën nañu sax ëpp solo léegi ci ñoom. Kon loolu lañ bëggoon ñu leeral ko leen ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp. Kon ku ci ne fa nga war a jógee, xam ni ngay war a def ba agsi, ak itam ñi nga xam ne ñoo lay war a dalal, nga xam ne ñoo leen di fekk si ñu mën koo waajal. Kenn ku ne xam ne lu def 2 semaine moom mën nañu agsi am fan.
Waaw. Tabarkalla, waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Maa ngi ziar ñëpp rek, di jégal bu baax. Ma ànd ak sama jëwriñ ji mooy sëñ Babel Thiam. Di sant sëñ Tuubaa baax na, ndax masuñoo yaakaar ni, masuñoo xalaat ni dina ñëw ci réew mi ba taxaw ci àll bi wala fu mel ni autoroute di waxtaane mbirum sëriñ bi. Waaye mel na ni kon ñun dara jommuñu, xanaa dañoo xamul lu ñu am rek. Fi ñu waxee yéen nag, ñu ngi toll ci La Spezia jëm Livorno, mooy ndaje mi nga xam ne moom la ñuy wax ci biir xasida bi. Di sant ak sëñ Tuubaa bu baax a baax nag ci tawfeex ji ñu defal, booluñ ci liggéey bi, ndax it mel na ni Cheikh Abdou Khadre wax rek, jàmbaar am na ku ñu dimbale am. Kon mel na ni ñun sëriñ bi dañoo nam dimbaleeti, ndax ci ndimbalam la ñu dëkk saa su ne. Ni ma ko laajee nag moom, bis xasida bi ñëpp xam nañ ko, daanaka yees na ba noppi, ndax loo xam ni 20 fan moom a ci des. Fi ñuy wax ak yéen ñi nag, daanaka li jëm ci wàllu diaspora bi ngay wax, képp koo xam ne war nga ko yëg rek, yëg nga bis bi, ndax bis bi moo yëgle boppam, moo yëgle boppam. Te it bañ ko tàmbalee di waaj léegi mat na at, yaakaar naa bañ jógee ci bisu daaw ba ca lañu fa tolloo. Li jëm ci wàllu délégation yi nga xam ne nag ñoo jugee maanaam sa bitim réew, tàmbale ko Sénégal ba ci Europe, ñoom ñëpp ñu ngi la ci seen. Te mel na ni tàmbale ñoo yëglu, ndax délégation bi nga xam ne mel na ni ren jii moo ëpp ci ñëw, mel na ni waa Espagne bu ma juumul, xam naa war nañ toll ci 50 mbokki taalibe yoo xam ne war nañu ñëw. Mu doon loo xam ne moom saa lu njëkk la ci ñun, ndax it xëy na ñu ngi daan toll ci 40, waaye liggéey bi xam nañ fi mu toll, xam nañ njariñ la, te ñun ak ñoom it saa benn lañ. Kon du ñaari mbooloo, loolu moo tax daanaka ni ñu koy dund rek ñoom it noonu lañ ko dundee. Kon ngeen xam ni mboolem Europe bi yëpp ni ñu ko waxee woon, Espagne, Allemagne, Suède, Belgique, Hollande, Angleterre, Norvège, Maroc, Sénégal, fépp rek, ba ci waa Canada, ba ci waa États-Unis. Xam leen li bis la boo xam ne ñun ñëpp ko bokk. Waaw, mel na ni sax am na ci yenn réew lu mel ne Mali, am na maanaam xëy na ñëw bi du yomb, waaye yëglu nañu xam ne ñoom it ñu ngi ci biir jotaay kuréel. Mbooloo yooyu yëpp nag ci ay gox yu wuute la ñuy dikkee ak dikkin bu wuute it, ndax am na ñoo xam ne dañuy jël oto, ndax France am ñoo xam sud bi bu ñëw ñoom seen délégation ay oto lay ñëw, ñii di jël avion, ñii jël saxaar bi. Su fekkee ni ci wàllu avion bi la moom, nañ ko waxee woon rek ni ñëpp wàccee aéroport Pisa, ndax moo gën a jege Livorno. Ñi nga xam ne tamit ñooy jël oto bi mooy ñi jël kaar yi, Flixbus, suñu mbokk yi jóge Sicile, ndax ñoom Italie lañ bokk, waaye daanaka booy xool distance bi ñuy daw, ku départ France jël avion mooy jiitu waa Sicile ñuy jël kaar di ñëw. Ñooñu ñoom ñaari fan la ñuy def ci yoon ngir ñëw. Koy ñooñu ñëpp tamit ay délégation yoo xam ne yëgoo nañu ak ñoom, te ñoom ñëpp pare nañu ne ni xanaa li ci des rek mooy dégmal bis ba. Xëy na ñu ngi am na ñoo xam ne ñu ngi tàmbalee ñëw le 20, ñii di ñëw le 21. Waaye li ñu ko waxee rek, bu fekkee ci wàllu aéroport bi la, Pisa la ñuy wàcc. Bu dee ñu jël kaar yi, mën nañu wàcc Centrale Livorno, ndax Livorno am na gare centrale bu fa nekk. Su fekkee ne nag maanaam ñi nga xam ne xëy na ñoom ñooy jóge Sénégal, ñooñu moom dañu xool fi ñu gën a jublu rek, ndax it ñooñu mooy délégation yi nga xam ni ñooy ñëw ci turu sëriñ bi. Waaye mboolem ku jël avion daal xam ne Livorno nga war, aéroport Pisa nga war a wàcc. Ñi jël train wala ñi jël car yi ñu war a wàcc Centrale Livorno. Xam naa nag moom li ci def nag moom soññe bi mooy ñi nga xam ne nag moom mooy ñoo nekk ci biir réew mi, ndax ñooñu ñëpp tamit ci biir coordination lañ bokk. Xam naa foofu moom ñu ngi leen ci soññ ci wàllu waxtu ñu waxoon. Dañoo waxoon ni képp koo xam ne yaa ngi jël sa kaar ngir Yàlla ak jëm Sëriñ Tuubaa, na nga fexe ba fanaan Livorno, ndax saal bañ ko defee am na ay béréb yoo xam waajal nañ ko, béréb yoo xam mën na sa fanaan. Su fekkee ne nag fanaan bi mënta ne, ñu ngi ñaan ni ñëpp fexe rek ba 8 heures fekk ñu Livorno. La ko waral mooy dañoo bëgg ci kanamu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo yeesal ndigal bi, tey ñaan mu yàgg ñu ko digal. Dañoo bëgg wàccee bis xasida ñu def ko def boo xam ne mas fee am. Loolu mooy yéene bi ci am. Tey loolu li tax ñu mën ko def mooy mboolem koo xam ne bokk na ci biir liggéey bi rek war ngaa fexe ñu fekk incha Allah. La ci des it mooy ginnaaw sëriñ bi dafa am koo xam ne da ko yebal muy ñëw, bu doon suñu sogo bu ñuy tàggoog moom it maanaam nañ ko ubbee noonu lañ ko doon tàggoog moom. Ñu bëgg tamit kaar yi ñu xam ni 8 heures la ñu war a jóge Livorno ngir delluwaat ci yeneen i delluwaat seeni béréb. Xam naa loolu daal ci wàllu tënk rek mooy fi nga xam ne ca lañ toll. Fu ne nii nag incha Allah ñu nga jëm Livorno. Ndeysaan waa Touba Toscana démb ba léegi ñoom ña nga waajal, ña ngay waajal réunion ba, ndax su ma jumul ñoom tàmbali ñoom def seen réunion depuis démb. Waaw, kon ñun ñi nga xam ni ñoo départ Lombardia, ñii départ Veneto, ñii départ ci yeneen gox, incha Allah fa la ñuy daje. Ñu ngi daje nag ñuy waxtaan xool nan lañ mën a tëgg liggéey. Xam naa moom ci wàllu tënk rek moom loolu mooy kàddu yi nga xam moom laa ci bëggoon a rotal. Maa ngi ci jéglu baax nag.
Ci wàllu gan yi tamit seetlu nañ ne comme ni ko waxee yeneen réew yi nga xam ne dafa am ñu fay jóge di ñëw. Gis nañ ne buñ daan ñëw dañ daan présenté pour benn kuréel.
Waaw.
Waaye comme ni nga waxee ni fu mel ne Espagne, ndax ba léegi kuréel national bi rek mooy ñëw wala dafa am yeneen kuréel ci dolli? Ndax mel ne France gis nañ ne daaw mel na ne awoon na ñaari kuréel ci xawoon na séparé comme ni mbooloo mi tolloon la. Waaye fu mel ne Angleterre nga xam ne benn kuréel lay ñëwee, ak fu mel ne Suède, naka noonu fu mel ne Belgique, ñooñu nga xam ne benn kuréel la ñëwee. Waaye gis nañ ci kuréel yooyu tamit dañ daan soxla espace yoo xam ne nii bu ñu ñëwee danañ fa mën a continuer ay seen répétition bu ñu demee. Ndax loolu ci wàllu gan yi tamit waajal na ci salle bi wala am na ko ci comme na dañuy amale liggéey ba foo xam ne nii yooyu yëpp dana ko jàpp daal espace boo xam ne daal li ñu bëgg lépp danañ ko am.
Waaw, loolu de moom dëgg Yàlla mel na ni sax sama jëriñ mi ngi ko doon soññee démb rek, ndax it dañoo gis ni Italie moom bis xase bu ñu war ci àdduna bi buñ fa demee maanaam nañ ñuy terale ñoom bu ñëwee fa daanaka ñun moom toll ñu saa ci we ci ni ñu fonk Italie ak ni ñuy terale bu ñuy saa ci bis xasida. Saa yu demee France wax dëgg Yàlla maanaam fa ñuy yóbbu sëñ bi maanaam kawe nañu wax, ba tax na xëy na ñu ngi jéem a def suñu kéem kattan maanaam di jàng ci ñoom, ndax it xëy na ñoo leen ci jiitu, waaye nag war nañu ñoom it am yoon boo xam ne des na ci dañ saa sukkandiku ngir ñu fexe ba noonu lañ leen koy maanaam ñu ngi defee ba liggéey daal di noonu. Li jëm ci wàllu Espagne, man ci sama wàllu bopp ci ni ma ko yaakaar rek, Espagne dañoo xam ne ñoo Italie liggéey benn la, moo tax ñoom wutaluñu ko ak liggéey bi nekk foofu. Te li ma sëñ Mbàkke Ndiaw dafa ni ma fi mu nekk nii maanaam 40 lañu wax, waaye xam nañ délégation bi dina fa ëpp loolu.
Waaye li jëm ci wàllu njàng ma yooyu, dama jàpp ne xëy na loolu xëy na bu ñu laajoon waa conservatoire, ginnaaw ñoom ñoo fa liggéey moom, xëy na ñoom ñooy wax ba xam ndax benn kuréel doon wala ñaari kuréel. Waaw, waaye daal maanaam ci wàllu takk daal ñi mu daan doxee bu njëkk mooy dëkk bu nekk délégation bu mu toll bu ñu daan ñëw benn kuréel moom lañ daan présenté. Waaye xam naa foofu it ñu ngi yëgal mboolem délégation boo xam ne mën nga fi ne fanaan si ñu ngi saa bitim réew, nañ xam ni am nañ ay saa yoo xam ne waajal nañ ko fan la ñuy dalloo. Bu fekkee tamit dañoo bëgg répété tamit fan la ñuy répété bala ñu yéeg ci bopp bi incha allah. Loolu daal
Xam naa dañuy delloo kàddu gi suñu baax, xam naa lu gàtt rek, ndax bu Yàlla defee liggéey bi ba muy door ci seen ay yoxo la dooree woon ba fi ñu toll, maanaam noo ko dundee diggante 2004 bi mu dooree ak fi ñu toll nii tey, maanaam nga xam ne lépp su la la fekk, maanaam ay jàngat lay doon rek, maanaam diggante sëñ bi ak yoon wi ni muy doxee ak maanaam ni ci murid yi doxee daal, maanaam ni ngeen ko dundee diggante boobu 2004 ak léegi, maanaam yëg-yëg bi ñu ci am daal ak ak xam taalibe yeeg maanaam sëñ bi yeeg lépp ci biir rek.
Waaw, kon sëñ Moussa, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi nga taxaw ci lii nga xam ne xëy na dana bokk ci liy leeral doxinu bisu xasida bi, te muy lu am solo itam, mu gàtt gàtt rek mën naa jëriñ. Li ci mat a jàpp rek moom mooy ni bis bi nekkutoon bis boo xam ne programme la, nga xam ne ay nit dañoo daje woon ne nañ dem bokk toog waxtaan ngir def nangam, loolu mooy programme. Bis bi doonul woon loolu. Ay taalibe yu amoon seenu yëg la rek, daje woon ci barab di feeñal seen yéene ak seen bëgg ba far li fekk leen ci. Kon namul Sëñ Tuubaa. Loolu 2004 la woon. Bu ñu demee ba tey ji 2018 bi ñu ko waajal, jàpp naa ne même ñi nga xamante ne ni 2004 fekke wuñu ko woon, fekke wuñu woon itam at yi ci topp yëpp ba ñu agsee 2018, waaye xëy na fekke nañ ci benn at wala ñaari at wala ñetti at, moo xam ni mu toll. Jàpp naa ni xam nañ ni am na lu ci xew lu bokkut ak bu njëkk li xewoon, yu bare bari yu ci feeñ yoo xam ne yu bees la, yu jub ci biir yoo xam ne yokku na ko, tollal na ko foo xamante ne nii kenn ku nekk yaa ngi koy gis ci toll nii. Loolu mooy lan? Mooy bés bi moom liir la buy màgg, nga xam ne mbubb moomu soloon daaw moom du ko sol, du ko jox ren. Loolu moom ñun lu ñu xam, lu ñëpp xam la. Loolu la ko yóbbee nag mooy moom ci boppam moo wane boppam, kenn wanewu ko, moom moo wane boppam. Bis bi ci boppam kenn wanewu ko, moom moo wane boppam, moom moo wane ni mu toll, moom moo wane itam solo si mu am. Ndax doonul ni maanaam dadul mbirum Sëñ Tuubaa nga xam ne day lu tax Sëñ Tuubaa, déedéet, day Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam. Ndax bu ñu nee tudd ne dañuy màggal xasida Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa la ñuy màggal. Loolu lañ la war nit ñi war a jàpp ci bis bi ba noppi, ndax liggéey bi ab liggéeyam la, muy xasida bi, muy xasida yi, xasaayid yi ab liggéeyam la, ñu di ko màggal, kon jëmmam la ñuy màggal moom. Bu ko defee nag da nga ci natt xool ni kon fu màggal farataa rek, maanaam jàppal ni kon màggal xasida yi farata la. Loolu moo ci mat a jàpp. Kon nag innovation yi ci am bokk na ci li sëñ amee nii doon junj léegi, doon ci waxtaan, muy maanaam délégation yi nga xam ne dañuy jóge fu nekk ñëw. Moo na day ndaxam monsieur Soudo kenn woowul kenn ne ko ah ñun de dañoo bëgg ñëw suñu bés fii la ñuy toog rek ñu woote, wala ci xalaat yi nga xamante ne nii fi nekk mu ngi dox ci jamono, moo xam email wala WhatsApp yi wala yu demee noonu. Maanaam ba fu nekk day jot ay WhatsApp yoo xam ne ay nit nekk Sénégal lañu di am yéene yi di wax yéene yi bëgg a ñëw ci bésu xasaayid. Su ko defee kon ñooñu noonu lañ ciy duggee ñoom. Ñun kat dañoo am yéene ñëw ci bés bi, ndax dañoo gis ni lii mbirum Sëñ Tuubaa la, dafa am solo, ñu bëggoon koy feeñal suñu yéene. Mboolem ku ngeen ci gis nag, dëkk yi mu lim yëpp noonu lañ tàbbee ci biir. Te fi nekk yaatu na ci Europe, ku ne xam na ni day dëkk boo xam ci Europe fi nekk ni boo xam ne du def délégation di ñëw amul ba États-Unis. Kon jàpp naa ni bis bi moo toll noonu. Su ko defee itam dañuy jàpp rek ne kon mbirum Sëñ Tuubaa la. Gannaaw mbirum Sëñ Tuubaa la nag moom dañuy jàpp rek ne tayam dina gàcceel na démb. Loolu rek moo indi bis bi fi mu toll fi mu toll. Loolu lañu gis ñun ñi nga xam ne tàmbali gi fa la ñu fekk, ñi nga xam ne tàmbali gi fekku leen fa itam bu ñu dikkee loolu la ñuy gis.
Man daal loolu laa xam ci ne mën naa ko ci wax ci lu gaaw ci wàllu doxin.
Xam naa ba boole leen laaj bi njàngat mu am solo rek moo xam ne xëy na man maa ngi ci bàyyi loo xel bu bari muy li nga wax, maanaam at mu ne mbub moom man daan sol année ba ca topp du ko jot. Te loolu leeral gi ci ëpp solo mooy bi ñu demee ci Sëriñ Muntaxa dafa wax ju yéeme joo xam ne ni ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Mu doon ab soññee boo xam ne tamit ñu bari war nañ cee teg seen tànk pour jëm ci kanam, mooy liggéey bu ne ñëwal na ma fi, waaye bi ngeen fi indi maanaam moomu ci gënal. Kon loolu jàpp naa ne lu ñu war a bàyyi xel la, maanaam kon fi mu ne nii ñun waratuñoo sëgg fii di xool, waaye la ñuy xool fële la war a dem. Ndax xam ne sëñ moom ni ñu ko waxee rek day dem, ku soxla nag mu yóbbaale la, rawatina nag koo xam ne nii xëy na nee na la yaa ngi si yoon wi. Léegi foog naa ki ne si yoon moom li mu war a def mooy dëgmal xool la ca kanamam. Kon am na responsabilité bu lu ndaw, maanaam am na responsabilité bu rëy bu nekk ci képp koo xam ne ni yaa ngi ci biir mbooloo bi di ko yoon. Ndax loolu ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax ab kii la, ab yan la boo xam ne ni ñi ngi ñaan suñu borom ñu am kàttanu mën koo yan, waaye nag oyoful ndax maam ku toll ne xalifa général bi murid taxaw ne la lu ne ñëw na fi, waaye nag lii nga ma fi indil moo ma fi gënal, ndax ba mu ko saytoo lii rek la ca fekk, maanaam liggéey jaamu Yàlla, nam ko daan waxee, jaamu Yàlla liggéeyal ko sëñ bi, liggéeyal sëñ bi jaamoo ko Yàlla, kon dara génn ko.
Ak kat ko yem.
Waaw, foofu loolu
Xam nga foofu dama la fiy dolli tuuti. Sëñ bi waxuñu ko ci bi mu doonee xalifa, toog ñu fekk ko siyaar ko jébbal ko mbooloo. Wax na ko su ma juumul 2011 yaakaar naa. Sëñ Mbàkke Mbodj su ma déggee dina ko mën a seere, ak maam Dame Thiam ak sëñ Ibrahima Ndiaye, jàpp naa ci ñett ñi fi ñu toll. Demoon nañ fekk ko njaarim siyaare ko ci turu mbooloo mi. Waaye xëy na lu gudd la, waaye liñ ci mën a jàpp rek te boobu doonagul xalifa, daa waxoon ne yéen a ngi ci aw yoon, wéy leen rek te dem. Kon bu toogaatee fii tey waxaat lii nga wax yow tey, kon wax ja mës ta soppi, mësuñoo soppiku, waaye waxam jooju it mës ta soppi. La mu waxoon booba rek 2011 tey yaakaar naa ne juróom-ñaari at dara soppiku ci la soppiku ci la mu waxoon, te nii itam doxin wi dara soppiku ci. Kon nag li am solo mooy man damaa jàpp ne ñun ñoo ngi door a def nag bisu xasida.
Waaw.
Man li ma jàpp mooy 2004 ba 2017 liñ fi defagum, jàpp naa ne bisu xasida bii la doon junj.
wàccaay la woon.
Man loolu laa jàpp, bisu xasida bii lañ doon joxoñ, wàccaay la woon ci bis bi tey.
Jàpp nga ne wàccaay la woon, wàccaay la woon. Man de sëñ bi maanaam li ma ci gën a yéem sax mooy tey jii maanaam sëñ Koso mi mu ñu boole, nga xam ne bisu xasida bi passé rek ma nga fa woon.
Loolu rek la.
Te waaw, bari na ci mbooloo mi ñoo xam ne nii xamuñu ko, te lu mu yàgg supervisé la nag, ndax maanaam lu mu xam la, maanaam da koo yàgg topp.
Muy maam Thierno, dëgg la, man yëgu ma woon ne ñëw na. Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la, lu mu xam la, lu mu xam la, xam na ko, xam na ko
Am naa ci sama benn mbokk bu ñuy wax Muntaxa Mbay, mi ngi ci Patte d'Oie.
Padoa, dëgg
Am na ci kaset yoo xam ne maanaam bu ko sëñ bi soxlaa moom moo ko laaj.
dëgg la, ndeysaan.
Dan ma concentré wu si lu ëpp 5 waxtu di saytu liggéey bi. Kon tey bu ñu demaatee ba liggéey bi ñëwaat ci loxoom, mooy li nga wax, mooy li nga wax sëñ Muntaxa rek, maanaam lu mu xamoon la, te it mën nañ ne lu mu yàgg topp la ci saayir ak ci baatin, ndax maanaam am na loo xam ne du hasard, am na loo xam ne du hasard.
Lu mu xam la, lu mu xam la, ñëw ci loxoom, dëgg la, dëgg la, wallaay wallaay wallaay
Kon yow suñu amee loolu moom
Waaw, man de maanaam ñu tudd sëñ Babel, man li ma ciy dolli mooy li jëm suñu kanam. Xam nga wolof dafa ni bët du yoon waaye xel du ko àttan. Te liggéey bi damay wax rek sama aqulaay taal, man ba mu ciy dugg dama am ñu ma ci fekk, ñu maanaam man sax yore woon su borom dogal bi ñu koy indiwaat Milan en 2012, fa lañ amee tawfeexu tàbbi ci biir liggéey boobaag léegi nag moom maanaam teg nañ suñu bakkan, fas yéene ñu cee génn ak mbooleem liggéey suñu Tuubaa nag. Waaye bii moom dafa di ginnaaw dañu ne sëriñ bi ne li mu am ci fii la ko amee, moom bu sobee jël nañu suñu lii yee ko suñu baat jox ko si Muntaxa mu téye fu ko neex saa mu yóbbu jëm. Waaye nag li ñu xaw a ragal tuuti mooy, te ñu koy waxtaan li ci yoon yi, mooy ku mel ni man xëy na ba mu nekk Sénégal jàng jaar ci daara, waaye li sëñ Ibrahima Seydi wax tax koo defar, taxoo ay nit ñu baax ñu nekk ci lu baax ba yóbbu la ca, ba yow tey nga wóor na la yow boo xool sa akulaay taala xam ne am na foo jógee, am na foo yegg. Kon loolu lu jar sant sëriñ bi la, kon loolu chance la. Waaye man fi ma ragal man mooy li suñu kanam, maanaam ragaluma sëriñ bi de, ndax xam naa sëriñ bay saytu mbiram, waaye nag sëriñ bi nag am na fulla, fulla bu dee ni foo ko toll saa mu toll. Kon man fi may wax mi ngi jëm ci tout tànk nekk suñu kanam, suñuy rakk, nga xam ne liggéey bii bi ko ñëwee di taxawal en 2004 amoon benn jafe-jafe, waaye bañ ne ba ci biir ay jafe-jafe ñëw na ci, te la ko waral mooy seytaane moo bëgg lu baax.
Muy lu baax dina ci bëgg xasida. Waaye nag suñu borom dimbali nañu ne ci mbaaxum Sëñ Tuubaa ak tam wax sëñ bi que ni bëgg nañ ko, ndax dañoo wax ne sëñ bi ni ko lii moom bëgg nañ ko te bu ne mu dem sëñ bi sax jàpp nañu. Waaye ndax ñun fi ñu toll tout tànk yi fa lañ toll fi ñun, ndax li ñëpp di wax naan mbir bi sax phénomène la, ñun de dunduñu phénomène. Ñun moom li ñuy dund moom mooy lii moom dañoo xam ni maanaam liggéey Sëñ Tuubaa la boo xam ne mën na ci am ngërëmu sëriñ bi, ndax kàddu Sëñ Muntaxa lu mu wax dafa ni yéen de mbooloo mbooloo mu nasu ngeen ba noppi.
Mbooloo mu nosu ngeen ba noppi, Soxlawu leen jëwriñ.
Waaw.
Ku nekk di wéttali ci liggéey bi rek ngeen soxla yéen.
Waaw. Mu tudd kii Cheikh Sëñ Muntaxa lu mu waxoon
Daf noonu da ngeen am ngeen ndigalal wéyal ko, na ngeen ko fonk te am ci Pastef.
Waaw. Xam nga sëñ bi maanaam ñaari wax yooyu tey boo ko indee mooy ba ilaa yow mi diin dana war teg tànk. Te it beneen trophée bi ci nekk mooy bis xasida foo ko tudd ci Italie fii la soxla ci réew tubaab yi, fii li ngay naan capitale christianisme, fii la bis xasida. Dafay àdduna bi foo dem am na bis xasida. Démb rek am na bis xasida bu amoon, yaakaar naa ne su ma juumul, xaw ma Mbàkke fan, xaw ma.
Fépp la, waaye mooy na ko Cheikh Mamadou Bassirou Sëñ Xaadir waxee woon rek, nee na maanaam Italie moom li ko doon jàpp mooy Bawal ci Sénégal.
Muy Sénégal.
Maanaam fa la lépp soqi ko.
Kon man daal li ma bëggoon rek mooy tout tànk yi may dégg ñu xam ni liggéey bii dañ ko war a aw, maanaam dugg ci xool ni Baye Sam di doxee ak ni Sëñ Baba di doxee, maanaam te ñeme koy te xam ni benn gaañ nekku ci, ay taw féex rek a ci nekk. Man de daje naa ci taw Sëñ Tuubaa, ndax sala moom isaa weesul nga maanaam nga jàng ba am 25 at di jàng ci tubaab, jóge fa ñëw fii ci réew mi def 4 at, dellu Sénégal. Ba nga demee toog ak sa waajur, barke Serigne Sall Mbacké lay wax ci teel lay wax, ba ma waxee dafa ni ma yow de fa nga jóge am na lu jëm te jiwul fenn ful fii. Kon nag man loolu ci laa fas yéene taxaw, fas yéene cee teg sama njaboot ak képp ku mu dégg, te xam ni baat Sëñ Tuubaa moom ci kaw la jëm. Te lii nag ñu ñaan moom Yàlla na sax ba faw sëñ bi. Te it maanaam lii fi feeñ te nekk te nuroo maanaam ab réero bu am, réero amul ñàkk waxtaanam. Waaye maanaam li sëñ Baba defoon keroog Parma leeral liggéey bi, maanaam secteur boo jël rek mënees naa toog waxtaan ci loolu. Kon képp koo xam ne am na loo xam ne lënt na la ci liggéey, bu dee lënt am na ndax ma gisuma ko ci, waaye képp koo xam ne yow sa wàllu am na lënt ci yow, Baye Sam heure boo ko wooyee dina ñëw, ka yor secteur boobu boo ñëw dina la ko leeral. Kon daal man daal foofu laay waxee. Tey tamit góor baax na, jigéen baax na, di ci soññ tamit soxna yi, ndax soxna yi noo nekk ci kër yi ñoo yor xale yi. Te bis la boo xam ne sëñ maanaam ginnaaw Sëñ Tuubaa maanaam mooy joxe bindam, te sëñ bi dañu wax dëgg am na loo xam ne ba mu tudd kii sëñ Gaman kenn mënu kenn wax ci kaw, waaye am na ñoo xam ne duñu murit te ñu nga jariñu ci seen xasida yi. Waaw, ginnaaw nag ñooñu ci jariñ nag, asamaan ñun ñi nga xam ne sëriñ bi nee na ba mu koy bind maanaam jàng moo tax te ñu ñoo ko war a jàng. Te fi ne am na ñeneen ñoo xam ne bokkuñu, maanaam yeewu nañ ñoom ba ñu ngi ci jàng. Waaw, kon ñun fi ne maanaam loolu waruñu ko def maanaam sunu dund. Ah.
Maanaam ci lu wér, maanaam bu dee defaru moom ci àddina ak alaaxira, ñëpp xam nañ ne xasida ci gën a gaaw lépp, ndax sëñ bi moom matale na. Maanaam bind na luy jàngal nit ci diineem, bind na lu koy jàngal ab yaram, bind na tamit loo xam ne ni bu ci saxee moo koy yéegee yóbbu ko fa mu jëm. Ko suñu aqlaami la aamina bila xalwati wala aqaatama am te tey loolu pour nga xam ko duggal ci biir kuréel yi. Mais sëñ bi da ngay gis maanaam waajur wu toog, doom toog di ko jàngal nu mu war a jànge. Te fi ne nii man seetlu bi may njëkk a def mooy même bu ñu demee ci réunion yi sax, fi may xàmmee ki toog kii dund xasida ak ki ko dul dund, maanaam ci toogaay yi rek. Am na ci ñoo xam ne sëñ bi wusatu ñoo toog te bankul seeni tànk. Loolu lu leen ko may, maanaam téye gi ñu leen téye ci daara yi, donte ñaari waxtu yi ñu fay def ñu leen di bankuloo seeni tànk, ñu leen di jàng, maanaam di leen jàngaloo xasida yi. Loolu moo dem ba yar leen te maanaam te yëguñu ko. Ndax fi ne li sëñ bi la mu dénkaane woon rek, maanaam sama doom bi ñu ko mën a waxee ci saa yi, jumaa ji ak xasida yi. Mu mel ne boo gisee moment bii xasida yi gën a jóge mooy bi nga xam ne dem nañ ba doom bi di commencé di laaj. Xam ne kon loolu denc bu mu tegoon la boo xam ne ni dafa maanaam daa liñ naan dafa ñor, ñu ne jot na sëkk ñu watt ko. Waaye nag ñun buñ ko wattee ba pare nag ba indi ko ci kër gi, ñooy xool na lañ ko war a jëriñ. Ñu àndoon ak sëñ Barkalo TV.
Waaw, ma ngoog, waaw.
Xam ne ndeysaan bari na lu bari loo xam ne nii.
Maanaam jëwriñ, maa ngi jégalu, xam naa foofu yaa war laaj, waaye moom mii dafa di seere ci liggéey bi. Xam nga nit ki bu fekkee ne da nga nekk ci mbir di ci nab nabee ba tey fi waaye toll ci àddina daan ne xaaral ma dem xool Pablo lu muy dugal tey, ndax ma ngay waxtaan xasida Sëñ Tuubaa, sëñ bi kooku war ko fonk te xam ni amul kenn koo xam ne yor nga matt ci liggéey bii. Maanaam kenn fekkul sëñ Babel këram ni ko sëñ Babel ñëwal yaa yor finance, déedéet. Dañoo ñëw ci biir liggéey bi, addi yee génn, ñu xam ne am na ko ko war a saytu, gis ne ma ngi ciy dox Pastef, ñu ne ko yow ak diw ak diw yéen a yor loolu.
Waaye moom mi moom it ba mu demee ba toog nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy def dara ci xel nit ba yow nga jël sa téléphone di filmer, da ngay dem ba doon moomal sa bopp.
Wallaay ndeysaan,
Fi ne nii àdduna bi yëpp ñu ngi xool xam suñu xew-xew yi def te dara yóbbu ko lu moom mi.
dëgg la.
Kon nag sëñ bi loolu yow ñu ngi la ciy soññaat bu baax a baax, di la ci nag laaj nag bii baax nag man mi ma may laajte, damay laaj yow fi ne nii fan nga toll sa yëg-yëg sa ci sa bis bi. Kii mooy Papa Abdoulaye Lo, ku ko xamul na ngi nii, bisimilah.
Non, sama yëg-yëg moom ci bisu xasida Italie amul commencement, amul fu mu yem.
Ah ah
Wóor na sëñ depuis ba ñu paree daaw, man ci laa commencé dox ci bisu xasida.
ah tubaarkàlla.
Ba ñu defee bisu xasida daaw ba ca semaine ba ca topp rek commencé nañu nag dox ci bisu xasida.
Ba ci bis xasida bi tubaarkàlla,
Te nag muy suñu guddi suñu fu nu amee temps buñ ci duggee rek noo ngi ci biir bisu xasida.
Ñu ngi si biir.
macha allah,
Maanaam daal te gis nañ ci loo xamante ni tam duñu ko bàyyi ba ilaa yow mi diine, njariñ loo xam ne amul fu mu amul ab abu yam.
incha allah.
Te ku tax ñu xam ko xam noonu tam lii moo tax nga xam dëgg yàlla fas nañ ko yéene daal fii yeeg suñ kàttan di ko man ak suñ jëmm noo ngi ci ak képp kun dégg ak Sëñ Tuubaa.
Waaw sëñ Tuubaa. Waaw, dëgg wax nga dëgg, nga dëgg dëgg. Ah ah incha allah.
Kon jërëjëf sëñ Ahmed, xam naa kon ñu tëj foofu rek ba ci kanam suñu baare fas
Bisimilah, Moussa Jaxate Kamal, waaw.
Waaw, baax na incha allah.
yéene tënku ci sëriñ bi waxoon rek, maanaam fanaaw humri sayara isal jali fi xidmati laahi wa xidmati rasul. Waatoon na ne dundam gépp mi ngi koy jeexal ci ñaar yi: liggéeyal yàlla suñu borom, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag ñu ngi ñaan yàlla nekk ci biiram, mu dugal ñu ci poosam, nga xam ne fu ñu ca nekkee rek ñu ne ca biir.
Amin amin
Kon mbokk yi, ba ci kanam tuuti.
incha allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, xam naa ko ñu ngi leen tàggoo. Fii mooy La Spezia, gis ngeen ñu ngi ci montagne yi fii laa sëñ bi, maanaam fii moom defoon ab bis xasida rek yéeg fee ca kaw laa sëñ bi, jàmm xasida sëñ Tuubaa rek.
Yëkkati jës bu wala mawaay bu.
Waaw, jësu maay mu xadimaat. Bisimilah, kon ba ci kanam bu soobee Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, kuy wut sëriñ bi moom bu la jiitoo ci xasida yi boo sàggantu raw na la faaw. Bépp taalibe boo xam ne dangaa bëgg a jege sëriñ bi wala nga bëgg sëriñ bi di la bégee, da ngay fonk xasaay yi. Noonu moom noonu rek la demee, jërul guddal. Man de wax dëgg yàlla ñee naa leen ba dee. Nit koo xam ne mën naa war gannaaw àdduna te mu dëgg ci moom, jëm ci Sëriñ Tuubaa, kooku man xaw ma noonu war a sant, mën a sant yàlla, parce que dundam gépp booy mu def ko cant. Xam ne dana ci amee loo xam ne ni dund na ay téeméeri at ak nangam te amu ci dara. Te ñoo bokk kat ku leen bind, ñoo bokk ku leen fi indi, ñoo bokk ndigal li. Kon jërë ngeen.